Liñ ci bëgg rek mooy yëkkati ko ak jàngale ko ba nit ñi xam jàngale yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee. Te gàmmu mën nañ koo dugal ci bunt boobu, ndax Baay heure bu gàmmaan ba pare da nga gis ci suba teel bi mu ne ana ñuy bëgg a tuub, ana ñuy bëgg a jël tariqa. Loolu dimbale diine la. Te mën nga jaaree ci gàmmu jàngal nit ñi nga xam ne nii demuñ école te mënuñoo jàng, ci benn guddi nga jàngal leen lu bari ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne nii buñ ko bëggoon itam seen mbëggeel ci moom dana yokk. Ndax gàmmu luñ ciy ut loolu rek la, mooy nga jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ay jikkoom, bu ko defee nga jéem a jikkowoo jikko yooyu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku amee ay jikkoom amul chëkk ne àddina bi boo fi jëriñu doo fi lor kenn, ndax njëriñ kese la indi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Firqa boobu nag may wax, gàmmu def nañ ko 500 at ak genn wàll, amut kenn ku mës a jug attaqué ko ba firqa wahabiya boobu taxaw. Ci la attaques yi commencé, te seen firqa boobu ba mu juddoog léegi ci 300 at rek lay jëm. Li jiitu nag loo xam ne nii boroom xam-xam yëpp ñu ngi fi woon, ñi di ko def ci seen kanam, kenn waxu ci. Lu juddu barki dee mu 300 at taxaw ne ña jiitu woon yëpp luñ nekkoon réer la, loolu kenn du ko nangu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne suma xeet duñ dajee ci réer. Te ñu bari ci doomi réew mi ñi ngi topp firqa boobu, di leen déglu, di déglu seeni jàngale, waaye waroon nañoo gëstu ba xam lan moo ko taxawal ak lan moo nekk ci seen gannaaw. Waaw, ndax Muhammad ibn Abdul Wahab moomu buur bi mu jamono wante woon ak ci Saudiya muy Muhammad ibn Abdul Aziz ibn Saoud, kooku moom ak Muhammad ibn Abdul Wahab dañoo d'accordoon, kii ne ko danaa la dimbale ci sa daawa, kii itam ne ko danaa la dimbale ba sa nguur gi taxaw. Waaye la nekk ca roon loolu mooy anglais yi ñoo wax ne lislaam xeex ko yombut, waaye nañ leen xeex ci seen biir. Mooy lan? Taxawal firqa boo xam ne nii seen pas-pas yi danañ fexe ba oyofal ko, ndax seen groupe yi ñuy def feek ñi ngi ci rek kenn du leen mënal dara. Léegi nag lu ñuy def mooy nañ taxawal firqa boo xam ne na leen gëmloo ne xabru yi dafa xaraam, nañ daane xabru yëpp. Xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bëggoon a njëkkee, waaye yàlla defalu leen loolu. Buñ jugee ci loolu, gàmm yi nga xam ne nit ñi danañ ciy dajaloo di wane màggaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñoom màggaay yonent bi bëgguñ koo gis, bëgguñ koo dégg. Ñu ne loolu itam nañ fexe ba gëmloo doomi jullit yi ne leen bi daala, ndax ñi leen jiitu woon defuñ ko. Bu ko defee buñ mënta jàpp ñëpp itam am ñuñ jàpp ba loolu oyof ci seen xol. Waaye yonent boo xam ne nii Busayri wax na ne xeet yi mujj yi jiitu yépp bu ci nekk da doon puukarewu di séentu ñëw ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tatabaaha bika al usuru wa tasmu bika aliyaau baadaha aliyaau. Usuur yépp bi ci gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a màgg, ci moom la ñu màggee. Te itam ñoom ñëpp ñu ngi kontaan di fuglu ñëw ak kooku noonu. Su fekkee ne jamono ak barab sax mën nañoo nekk di kontaan di fuglu ñëw ak kooku noonu, naka ñun ñi nga xam ne nii ay mbindeef lañ di ay doomu aadama nga xam ne lépp luñ am barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko may. Kooku dama ne feete woo ko, du ñu wax ne ay bidaalaak yi sax, waaye li Baay wax la ñuy wax sunna la. Waaw, feetal màggaay julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la. Ndax Ibnu Abbas ba muy wax benn laaya bu yàlla wax ci Alquran ne li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu, na ngeen gëm yàlla ak yonentoom. Mu ne wa tuazziruhu, Ibnu Abbas daf koo firee mu ne mooy na ngeen ko màggal, wa tuwaqiruhu na ngeen ko yëkkati. Màggal yonent bi nag ak yëkkati ko dara féetewu ci kaw ngay fàttaliku juddam di wax ay jàngaleem ba nga xam ne ni ay nit ñu bari mën nañ see jumoo, seen àddina mën na cee baaxee, seen alaaxira mën na cee baaxee. Université yi ci àddina bi yëpp seeni nit Yoo xam ne jàpp nañ ne ñooñu def nañ dara ci àddina, danañ lay jàngal léeg-léeg seen jaar-jaar pour wan la ñoom seen bopp. Ñun nag amuñ ko gën a rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour xam ñun ñooy kan. Suñ ñàkkee bopp nag ba ay nit yu jugee fële ñoo xam ne nii boo doon lim ay borom xam-xam fi mu ne, wax naa la ne la Ibn Hajaril Asqalaani nangu na gàmm, Abu Shama nangu na ko, Imaamu Nawawi nangu na ko, Ibnu Qayyim al Jawzi nangu na ko, Ibnu Taymiyata sax seen sëriñ bi nangu na ko. Ñooñu tey mooy ñi nga xam ne mooy borom xam-xam yi jiitu. Boo ñëwee ci muhaddisiin yi, borom xam-xam yi mujj a ñëw, da nga gis Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu nangu na gàmm, da nga gis Haaji Malick Si nangu na gàmm fii ci Sénégal, al Qutbil Fuuti Cheikh Omar nangu na gàmm, Cheikh Ahmadou Bamba nangu na ko, kilifa yi nekk Sénégal yëpp nangu nañ ko. Boo génnee ci biti, Qaradaawi borom xam-xam la, ñëpp xam nañ ko, nangu na gàmm. Ali Juma mooy mufti Égypte, nangu na gàmm. Dégg nga, boo demee Suuriya, Muhammad Saïd Ramadan al Buuti borom xam-xam la bu ràññeeku, nangu na gàmm. Ñii tey jël leen rek nga peese leen ak ñi bañ gàmm, nga xool. Waaw, àgguñ leen fii ci xam-xam. Waaw, kon nag ku ci ñàkk bopp ba topp leen, yow yaa am sa réer rek, waaye mbir mi lu leer naññi la, loo xam ne nii amut demale, amut fekkale. Waaw, ku dof nag ba topp leen, yow yaa am sang dof topp leen. Waaw, ndax boo bëggee taxaw ne kullu bidaatin dalaala, loolu du dëgg. Kullu danay ñëw ci arab te du làmmu ñëpp. Waaw, danay ñëw te du làmmu ñëpp. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkee ne loolu daf cee jublu ñëpp, ndax tey jii tey da nga ñëw toog ñu ne ah ana gaa yi ñëw nañ, ñu ne waa TFM yëpp ñëw nañ. Loolu tekkiwul ne képp kuy liggéey TFM mi ngi fi. Am na ñoo xam ne nii ña nga Dakar ñëwuñ sax, waaye waxin la boo xam ne nii dafa laaj déggin. Loo ci jublu rek mooy li ci ëpp ci ñoom ñëw nañ, waaye tekkiwul ne ñoom ñëpp ñëw nañ. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis, mooy arbayin yooyu ngay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku def dara loo xam ne bokkut ci diine ji dañ koy delloo. Kon boo defee dara tam bokk ci diine ji, ndax duñ ko jël? Danañ ko jël. Te màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo génnee ci diine ji, mooy bopp diine ji sax. Ndax nit ki Yàlla yónni ci yow, balaa ngaa topp ay jàngaleem, balaa ngaa xool lim la indil, nga xam moom mooy kan d'abord ba pare. Soo ko xamee, topp jàngaleem ci lay gën a yomb ci yow, bëgg ko itam ci lay gën a yomb ci yow. Comme gàmmu nag mooy minbar bi nga xam ne message yooyu ci lañ koy jàllale, te tubaab yi bëgguñ ko xam yonent bi, bëgguñ sax jullit yi xam seen bopp. Moo tax ñi tabax firqa boo xam ne ci biir jullit ñi lañ nekk, di leen sonal, di wax ay wax yoo xam ne nii dara teguwut ci xam-xam. Waaw, boo leen nattalee li ma la wax, boo leen jëlee peese leen ak ñi daganal gàmm, settaana xam-xam yi sax bokkut. Ñii dañuy fer ijji, ñii ñu ngi ca njolloxtoon. Waaw, kon képp ku am bopp wala nga am xalaat, doo jël seen wax yooyu. Fi ne nii jamono toll na foo xam ne sax débat yi gàmmu dagan na wala daganul sax, nit ñi dañ ko war a passé fi mu ne. Waaw, ndax njëriñ yi gàmmu di def ñëpp gis nañ ko. Te lépp loo xam ne nii mën nga koo jëfandikoo mu yokku diina wala mu yëkkati ko rek, buy bidaa itam bidaa bu rafet la, ndax dana rafet. Omar waxoon na ne ni'matil bidaatu haadihi, bi mu dajalee jullit ñëpp ñu julli ci gannaaw benn waay, kon mën naa rafet. Ibnu Taymiya te ci boppam sax wax na ne bidaa mën nga koo xaaj ci ñaari xaat, am na bu rafet, am na lu ñuy wax bidaatu hudan, am na lu ñuy wax bidaatu dalaala, moo ko wax. Waaw, kon nag ñoom li ñuy wax fan lañ ko jëlee? Su fekkee ne ci Muhammad Abdul Wahab lañ ko jëlee, Muhammad Abdul Wahab kenn du ko xiyaas, kenn du ko tollalee ak ñii ma la tuddal, bokkuñ. Waaw, kenn du ko tollale ak ñoom. Jàmbaar la nag, jullit la, waaye ci xam-xam duñ ko tollalee ak ñii mukk la àddina. Waaw, kon nag soo ñëwee nga xool ñële li ñu wax ak moom li mu wax, soo amee bopp rek yow am nga sa ijaaba ba pare. Njëriñ yiñ mën a jëlee ci gàmm bari na lool, kenn mënu koo lim, waaye baraa ñoo wax ci njëriñ yooyu, mën nañoo wax njëkk lu tax àddina yépp bàyyi seen soxla, bàyyi seeni dëkk, bàyyi seeni njaboot di ñëw di gàmmoo si fii Madina Baay. Ndax Olof wax na ne lu yëngu rek la ko yëngal la ko ëpp doole. Caaxaan indiwu leen fi, lu wér moo leen fi indi. Baay radiyallahu anhu mooy kan ba àddina yépp di bubb di ko utali? Bokk na ci taarif bu yomb boo xam ne benn boroom xam-xam defoon na ko ci moom, ne: wa laqad ra'aytu min hadha cheikhi indama ra'aytuhu albahra jalisan ala sarir, wa ra'aytu shamsa taduusu al ard wa tastazillu bidduur wa tahmi bil xikmati. Mu ne: wa ra'aytu mafatixa saadati kainatan fi nazrati bashar, wa ra'aytu al ilmayni wal alamayni insanan yatakallam. Mu ne bi ma gisee sëriñ bii nii muy Baay, automatiquement dama ko xool rek xam ne kii mooy géej gu toog ci kaw lal. Loolu lu yéeme la, naka lay géej di toogee ci kaw lal? Mu ngi la bëgg a wax fees gi nga xam ne Baay feesee na ko ak xam-xam. Mu ne ci laa njëkk a gis jant boo xam ne ay kër dana ko keral. Waaw, ci Baay la njëkk a gisee jant goo xam ne nii ay kër ñu ngi koy keral. Mu ne ci moom la njëkk a gisee tamit ñaari xam-xam yi, bu la neexee nga ne ilmayni, muy ilmu sharia ak xaqiqa, nekk ak jëmm buy wax. Bu la neexee tamit nga ne alamayni, muy aalama lëm rek xalqi, nekk jëmm buy wax. Mu ne loolu ci Baay la ko njëkk a gisee. Mu ne ci moom itam laa gisee caabi texe yépp Yàlla dajale ko ci xoolab benn waay. Bu la xoolee rek nga texe. Mu ne loolu ci Baay rek laa ko gis. Ci moom laa gisee caabi texe yépp Yàlla boole ko ci xoolab benn waay. Ñooñu loolu moo leen fi indi. Loolu nga xam ne gisuñ ko fenn te amuñ ko fenn te mënuñ koo am fenn, loolu moo leen fi indi. Medina gii boo ñëwee, ñi ngi fiy gis ñi fiy ñëw ñëpp ay borom xam-xam lañ. Dañoo jàng bàgg ci njolloxtoone xam-xam. Ku ci ne rek boo ko génnee ci gannaaw Baay, xajut ci gannaaw keneen. Waaye nag ñoom ñëpp nag ay taalibe lañ ci ron Baay. Moom la Mauritanien ba waxoon ne haadil machaayixu, ba leen Baay ziyaare jee 1967, mu ne haadil machaayixu, boobu borom xam-xam yu bëree ngi toog, mu ne haadil machaayixu kulluha atbaaw. Waaw, sëriñ yi nga gis ñu toog tey, ñoom ñëpp ay toppe lañ tey. Waaw, siyaana fiihi alqatu wal itbaaw. Waaw, waaye ki ñuy topp moom, ku topp ak ku bañ a topp yépp a yem. Ndax lan? Matbuuhunna bi dunihinna muayyanun. Kiñ topp muy Baay, saa ñoom ñi ko topp kuñ xam la ba pare, kon topp gi ñoom lay jëriñ. Waaw, mu ne laytal makaarima tushtara wa tubaaw, xellante woon ay jikko yu kawe wala mbir yu màgg mu nekk luñ mën a jaay wala luñ mën a jënd. Comme nag nekkuñ luñ mën a jaay, nekkut luñ mën a jënd, nooy def ba am ko? Topp ku tedd rek. Waaw, al muttasili bil muttasili muttasilun. Boo jokkoo ku ci ku jokk rek, da nga jokk yow itam. Loolu moo leen indi Medina. Yooyu ñu gis ci Baay, manaqib yooyu ak jikko yu kawe yooyu, moo tax ñu bàyyi seen dëkk, bàyyi seeni famille, bàyyi seen lépp ngir ñëw xeeñcu jikko yu kawe yooyu. Xam-xam bi nga xam ne itam buñ ñëwee mën nañ koo dégg fii te mënuñ koo dégg feneen, loolu itam bokk na ci li leen indi. Ndax Cheikhaani waxoon na ne Baay buy wax bi maa fil kutubi taati wa qad taati bi maa lam yaati bihi qattu kitaabu. Baay suy wax lépp lu téere yi wax dana la ko résumé indil la ko, waaye nag dana la wax loo xam ne nii benn téere indiwut ko. Yooyu nga xam ne nag nekkut ci benn téere, nga xam ne am connexion bu wér ci Yàlla mooy tax nga xam ko. Ñii loolu moo leen fi indi, ñi bàyyi seen lépp ñëw. Te bañ ñëwee itam ñoom ñëpp jokku nañ.
Baay jokkale na leen ak Yàlla, def na leen sax ñuy ay xiyaar. Waaw, ànd biñ ànd ak Baay àgg nañ ci ba àggee ci ñuñ tànn. Waaw, saxbuhu qawmun xiyaarun hum mulukun fil anaami. Lu leen ko may? Shughluhum fillaahi dëban aw sifaatin aw asaami. Seen liggéey yëpp ci Yàlla la aju, ci turam yi wala ci meloom yi. Amuñ beneen soxla bu dul loolu. Waaye nag ànd ak jëfee sharia bu wér. Loolu mooy jàngale Baay. Loolu moo fi indi nit ñi. Loolu lañ ñëw pour xencu. Suñ xencoo loolu ba pare, jàng jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, résultat yi gàmmu taxaw ci ñoom mooy lan? Sa digganteeg Yàlla dana gën a sell. Danañ la jàngal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danañ la wax ne la yonent bi moo gënoon ci ay njabootam. Soo demee na ngel la na nga góorgóorlu ba gën ci say njaboot. Danañ la wax ne la yonent bi moo gënoon ci jabaram yi. Boo demee ngel la na nga góorgóorlu ba gën ci say jabar. Yonent bi musta dóor jigéen, ngel la bul dóor jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta toroxal jirim, ngel la bul toroxal jirim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam yépp moo ko indi te nëbbuwut ci dara. Ngel la li la Yàlla xamal na nga ko joxe te bu ci nëbbu, waaye na nga ci maandu itam. Boo waxee li nga xam ba pare, na nga noppi ci li nga xamut. Waaw, jikko yooyu yëpp da nga ko fi jàngee, da nga jàngee tawaadu ci moom. Ndax sallallahu alayhi wa sallam mooy sayyidul mutawaadiin. Ñi am tawaadu yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jàngee. Jikko yooyu yëpp nag boo ko jàngee, jullit bu ko jàng dem, soo ko jëfandikoo rek sa njullit baax. Waaw, boo ko jëfandikoo rek sa njullit baax. Loolu rek mooy résultat bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy xencu ci gàmmu. Waaw, du ay lekk yu neex, du ay colu yu rëy, du wanewu wala wax wane li nga am. Jikko lañ lay jàngal. Jikko nga fi jël si. Man de maa ngi dem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy feetewoo, xaaral ma dem xool yi lan mooy jikkoom. Jikko yooyu moo waraloon baay bu parewaan am ay nit ñu jug ñoo xam ne duñ julli, ne ko dañoo bëgg a dugg ci diine ji, ndax jikko yu rafet yi ñuy dégg muy wax ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ba tey moo fi ne. Loolu la ñuy jàngale. Loolu moo tax ñuy sonn ci gàmm ngir dalal gan yi, ndax Madina fu nekk lay nit ñi di jugee ci àddina bi di fi ñëw, bàyyi seen lépp ngir ñëw wane seen mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral ñuy génn suñ kër yi di leen ko jox. Loolu moo waral itam ñuy bàyyi suñ nelaw yi ngir di xool ci liñ nekk ndax ñu ngi ci jàmm. Loolu moo waral lépp lu ñuy def itam ñu di ko def, lépp ñu teg ko ci kaw bégee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bégee juddoom, bégee képp koo xam ne sax mu ngi koy bégee. Ndax ab nit gis na ko ne ko gàmmu yi ñuy def dafa am ñu ñu ci gaaral ay wax, loo ci wax yow? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man fariha bina farihna bihi. Képp koo xam ne bég nga ci ñun, ñun itam bég nañ ci yow. Doomu aadama simple sax boo ko wanee ne ko bég naa ci yow, dama laa bëgg, moom itam mu bég ci yow, bëgg la. Naka nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu la bëggee rek Yàlla xaraamal sa yaram ci safara. Bu dutoon dara lu dul loolu, loolu rek doy na pour gàmmu. Duñ guddal parce que jamono bi jamono bu xat la. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm Fayda Tijaaniya, di gërëm liggéey bu rafet bi nga xam ne nii yéen a ngi koy def ci dëkk bi, di tasaare xam-xam, nit ñi di ko jot fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaanal seen télévision bi, Yàlla defal leen tawfiq, defal leen barke. Ñu ngi gërëm itam suñ mbokk Cheikh Abdoulaye Muntaxa ci tànk yi kawe yi nga xam ne nii mu ngi koy dox ngir wane liggéey maamam. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq, Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.